Waaw, ma ne ko yàkkal na, mu ne ma ki daan Seex Super Jamono boobu, pour moom Caatu Bargny lay bëre. Mu ne ma ki daan Seex Super Jamono moom laay bëre. Xam nga Boy Bargny, Caatu Bargny, gars yi des fois dañ koy jaawale.
Boy Bargny, waaw.
Des fois duñu xam kan mooy Caatu Bargny ak kan mooy Boy Bargny.
Waaw, si lu leer.
Yaa may dégg? Moom tamit noonu la jàppee woon combat bi. Jour ji, d'accord, bëre ngeen, daan nga ko. Mais bul tooñ Safara bu fi nekk naa ma Safara làmmiñ la. Safara dafa mën a fecc de un, dafa mën a bëre, dafa tàng jër di laqe ni faaye. Daan nga ko nag, d'accord.
Safara.
D'accord.
Billahi wallahi taala, bu ñu ma eewoon digg nelaw, ma yeewu tayal, su ma jógee dama koy daan dem ak yeggal waat samay nelaw.
Ku pare woon pour revanche bi?
Safara, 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 man Safara, man instant lu ma koy doyee man ko.
Waay, Attention de.
Am na 11 bi daje nañu stade. Mu xool ma boo maa ngi préparé.
Dafa pare de.
Déglu ma, maa ngi préparé graphe bi. Classe bi mu ñëw. Waaye kii du mbër, ma ne ko waa mbër naka mu ne ma mbër, mbër yow taw xam nga.
Noonu la mel.
Temps yi taxaw nga de, yaa ngi naxa de yow.
Noonu la mel nag.
Daaw nu ñu bëre ren nga toll nii, ma ne ko non, man maa ngi préparé trois combats, liggéeyuma pour benn Waaw.
pour benn adversaire, aha. Noonu gis nga noonu mu la def. Noonu la mel naturellement. Gis ko nii des fois ci affaire bi, des fois mu xaw a joxe ambiance.
Moom Borom baax la.
Cool boy la.
Borom baax la.
Man, ça fait plus de 10 ans qu'on se connaît, mais lu rafet laa la mën a seedal ci.
Man dama koy seetaan li ree rek.
Dafa neex.
Waaw.
Naturellement su waxee rek nga toj woon, day wàcce stress Safara.
Sama gars yi Gambie, sama gars yi Gambie, xam naa moom bu ñëwee si gars yi lay dal. Gars yi bu ñu waxee ay waxi Safara, ma ne kuy Safara? Ma ne pourtant bëri na moom de. Ñu ne ma looy wax nii? Ñu ne ma, ma ne billaahi, ñu ne ma saf waxu ko fi de. Jekki saa gars yi jekki saa ne nii saf bu nee fii danaan géeje, waaye ginnaaw Balla Gaye mën nañ yaakaar.
Billahi dafa neex. Safara dafa neex, wóor na Yàlla. Mais noonu la fa demee, nga daan Safara. Bi nga ci jógee après?
Ñëw bëre Bulldozer.
Nga dal ci Bulldozer. Yow nga yaa daan Bulldozer?
Waaw.
Du Bulldozer moo la daan?
Non, du Bulldozer, ñaari yoon nañ bëre.
Waaw, bëri ngeen ñaari yoon. Avant kii bi, avant classe bi ak ci biir classe bi.
Man sax dama koy tontu sax, parce que Bulldozer li occasion la ma tontu ko. Parce que seet nañ ko.
Mais seen premier combat bi, kan lañ joxoon victoire?
Bulldozer nañ ma jox victoire, mu dee recours ñaari yoon, joxuñu ko dara. Bulldozer combat boobu dama kaa duma daan ko, parce que yóbbu naa ko ardo, mu dem ardo ñëwaat, mu ñëw fa lik lii ma ba te combat boobu sama loxo bi, billahi wallahi tallahi, mënul tee sama loxo ndeyjoor. Mais Bulldozer suñu ñaari combat yëpp, heure bu ma téye ngembal mu daw génne. Te man mbër Te man mbër ma.
Booy Bil du daw de. Bulldozer du mbër muy daw de. Xoolal, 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 xoolal sa waaye naam ma ragal la.
Bulldozer.
Ah.
Bulldozer.
Bil di ndaanaan.
Déglu ma rek, Bulldozer suñu ñaari Bulldozer, man mbër la mës a daan daw génn géew bi, man kese la mës a daan daw génn géew bi, gëmeew ko suñu deuxième combat. Bulldozer suñu premier combat damaa téye ngembal mu daw génn géew bi. Deuxième combat yi man mësuma bëree mbër.
Yow yaa ko daan premier combat bi?
Maa ko daan, maa ko duma daan ko.
Léegi moom après?
Après ñu ñëppoon ñu kalaaf.
Après déposé wul recours?
Ñaari yoon joxuñu ko victoire. Après mu topp dëkk bi naan Boy Bargny daan naa ko ñaari yoon. Man ba pat sax contact sax pour nit daan ma si ñaari yoon yombul.
D'accord, nga dugg ci classe bi.
Ma dugg si kalaaf bi.
Sa premier combat nga am kan?
Ma ñu ñàkk ko.
Boobu nga ñàkk.
Mu daan, mu daan.
Boobu nag, boobu moom mooy surprise. Parce que ku la xamoon avant dana jàpp ne am na keneen ku lay freiné, mais du Mbagnick Diouf Kaïré.
Billaahi, man loolu
Bu ñu waxantee dëgg rek, man moom li ma sentir moom laay wax. Danañ ne Boy Bargny keneen a koy freiné, mais pas Mbagnick Kaïré. Mais da nga dem Mbagnick daan la, n'est-ce pas? Nga jóge ci Mbagnick daan la.
Samba.
Jour boobu ñaari favori yi ñoo perte. Parce que yow Bill, yéen ñaar yéen a nekkoon favori.
Billaahi.
Bulldozer dem dajeeg Samba Seras, Bathie Seras daan ko.
Waaw.
Yow nga bëreeg Mbagnick ñàkk.
Waaw.
Deuxième combat bi nga am Bathie Seras, Samba Seras.
Waaw.
Bulldozer am Mbagnick Kaïré.
Mbagnick Kaïré.
Bill daan Mbagnick.
Waaw, mu daan.
Yow noo def ak Samba Seras?
Samba Seras mu daan ko.
Nan nga ko daane?
Sam saa yooyu ñëw naa jóge si defet nii rek, sama bëri foog mu assuré ko. Mais li ma koy assuré rek, Yàlla dafa def man mënu ma xaar mbër. Parce que ñëw naa na xaaral ma téye sama bopp, parce que sama combat ma ñu gars yi nañ ne maa ko jaay, dama ko yaaxa yooyu, ma ñëw téye sama bopp. Mais li ma téye sama bopp rek, xam naa ne Samba Seras mi bu dee maa ko mën aller ak retour, après ma ñëw utiliser sama bëri.
Jàpp nga ne aller retour yaa ko mën.
Waaw, parce que man ku ma fekk xam nga tey mooy bëre, ku ma oo si xeex mooy yow da nga bëgg mu neex rek. Parce que man damay ñëw xeex bëre. Mais Samba Seras damaa ñëw bàyyi ka xeex bi, mu ñëw ma jàpp ngembal bu mu baax. Muy dóor ma bàyyi rek, muy dóor ma baax ni muy dóoree nag, ma flexion yor tànk bi nii rek, man ko fel nii pour ba tawan ndomba loxaam tegga ko ni, loxaam tegga ko, loxaam tegwaat ci kaw nii rek, ni muy liwee nii rek, ma faaxataat mu ñëw si man. Bu mu faaxatee mu ñëw si man pour wër ari bi àtte na samp na kat appui. Parce que man après loolu sax man dama see met bu baax, dama ne Samba Seras waruma ko mën daanee fi ay quatre appui ci, dama ko waroon daan ba mu tëdd, parce que man mosuma bëgg loolu. Man mbër bu ma soñoon ma lay daan sa kaw dañu may yëkkati.
D'accord, daan ba mu leer.
Mu daan.
Moo la gënal.
Waaw.
Mais après Sam déposé wul recours?
Doo ko dara ngi dari sa waay mu déposé Recours. Damaa jot benn message ñu ne victoire bi instant yii lii nañ ko kenn joxu.
Kase nañ ko verdict.
Après Ma oo Laat directement.
verdict.
Laat na ma: "Hey, noppil." Laat ci la oo magu baay Siraas boobu kii lii seen Aliou Ba naka: "Hey, seen booy bi li muy def na ko bàyyi, man maay manager am.
Aliou Ba.
Recours buy am samay loxo lay jaar. Joxuñu ko victoire bu tey, na bàyyi victoire jàmm muy saltel." Laat moo wax loolu te la laay waxee de.
D'accord.
Après Waaw.
Kon boobu dañ valider sa victoire. Troisième combat bi.
Man a Bulldozer.
Ka dal ci bil.
Waaw.
Mbëkkante woon ngeen avant tournoi bi. Ngeen dajewaat ci tournoi bi. Boobu nu mu demee?
Combat boobu sama gars yi ñoo seetaan rek, parce que combat boobu ñi waroon taxaw carrément xam na ne revanche nañu lii, mais billaay gars yi.
Mais booboo nekkoon final bi, boobu boo daanoon jël tournoi bi.
Dawul rek gars yi. Sama gars yi ay jàmbaar nañu, parce que man awma seen fay. Man mi li wax yow nii. Billaay wallaay, ñii ñëpp awma seen fay, parce que man ñii laa am, ñoom laay àndal. Ñun ñëpp amul kii moom ak amul kii moo nga doon xale, dañuy saagante, dañuy def lépp. Parce que ñun ñëpp benn nañu. C'est la famille, loolu moo am sax suñu koñ bi. Comprendre? Mais après combat boobu, bil fi mu ko teg ak mbokkaam ak ñi ko jege, ñun waa Bargny teguñu ko fa.
Lu waral loolu?
Parce que man sama première, dama lay andiwaat sama combat mu ñi dama bëri daanu. Sama benn grand Moussar, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu au passage quoi, parce que Moussar dafa oo sama benn papa comme te papa la si man. Ma doomam ñooy ànd, mu ne ko seen booy bi da ngeen ko seetaan. Mu ne ko seen booy bi da ngeen ko kii, waa Bargny nañ ko seetaan, kii jàppale wuñu ko, kalaaf bu toll nii waru si mën dugg, gars yi di ko seetaan. Mu woo ma, dugal ma si otaam.
Xam ne moom boo ci génnoon rek, instant bi yaa ngi ci beneen niveau. Parce que Bulldozer mi ko jël tey mi ngi ci beneen level.
Si, parce que Bulldozer mbër la, champion la, mën na daan ku ne. Mais suñu combat boobu ñu bëre nag, ñu bëre. Bi ma bëree, bi ñu bëree, ñu jàppante, combat bu métti, muy dugal coup, man ma téye ngembal rek, muy dóor, ma téye ngembali. Après si laa gaañu. Si laa téye ngembal, moom mu arrêté jéggi saako yi. Ñu jox ko avertissement, si laa dem ardo. Ma demee ardo ñëwaat. Parce que man Yàlla dafa def, man su ma gisee sama deret rek jéena dee laa nit laa yemal ak leneen.
Da ngay xabtalu.
Waaw, dama ñëw nag dos si kawam mu, parce que Bulldozer waa jee fi nekk rek, mais ñi ma ñu ma 100 % de.
Ñemewu la 100 %.
Ci Seydina Muhammad.
Ah, man de mënu ma ko seedeel ragal man. Bil man bi ma koy xam ba muy nekk xale ba tey.
Wuy ma, biñ si nekkee Bulldozer, yow si suivre ay combat am, kenn la ma sa daan daw génn géew bi. Man combat am suivre naa ko, mosul la lay daan taxaw yëkkati la, man rek la daan daw génn.
Ah, mais boobu claf la woon.
Gëmee ko.
Non, mais bu daanee jël ko.
Non, du kalaaf bi, kii mu daan la.
Xoolal dari, xoolal dari, nee na demeewul noonu.
Kii mu daan la.
Ok.
Kii mu daan la.
Ki mu daan la.
Waaw.
Ok, maanaam combat capital la woon. Daan Boy Bargny, c'est tout un problème. Moo tax mu daan Boy Bargny daw zibilé.
Waaw.
Nga ñàkk. Am trois combats ci claf bi. Deux défaites, benn victoire.
Waaw.
Bi nga fa jógee?
Fa jógee ma toog rasa sam bopp, nekk sam bopp tamit.
Boobu ba léegi bëriwaatoo?
Boobu léegi.
Wala bëriwaatoo fii?
Ma bëggul bëriwaat, non, bëriwaatu moo.
Boobu ba léegi bëriwaatoo. Bi nga jógee ci claf bi, ci nga reculer.
Non, instant yi sama adversaire daa xamagul, moo tax quoi, moo tax ma toog du xool nii.
Non.
Man mbëri ndaw yi xaw ma suñu.
Non, xam nga say adversaire, loolu moom dañ ciy ñëw. Xam nga say adversaire bu baax a baax. Yow fi nga bëgg a dugg, xam naa ko, xam nga ko.
Waaye boo ko xamee nga wax ma ko, nga dimbali ma si.
Maa ngi ñëw. Benn instant nga génn ci tournoi bi. Tournoi bi kan moo ko tëggoon? Dieye.
Dieye, waaw.
Dieye production, le tournoi des espoirs.
Waaw.
N'est-ce pas? Nga génn ci, toogaat, defaruwaat. Mais defaruwaat bi, changement yi dafa bari. Parce que toog nga un an bëre woo, loo xam ne yow yaa taxaw pour defaruwaat. Mais da nga cee jógee, da nga changé écurie.
Si, waaw.
Da nga jóge école de lutte Boy Niang, dellu si waat sa fief, sa quartier muy Bargny. Instant bi écurie Bargny nga nekk.
Waaw.
Écurie Bargny ñan nga fa nekkal?
Écurie Bargny.
Ñoom Géant fa lañ nekk. Géant bu Bargny.
Ñoom Géant.
Ñoom Caatu Bargny.
Caat, waaw.
Ñoom Arrêt bi. Ñoom Caabi Géej. Ak kanati kii Ëma.
Waaw, ñoom Waaw, ñoom Ñoom Ama, ñoom Bruno, ñoom Bas, ñoom boo yëpp ñu ngi si.
Ëma bu Bargny. fa la nekk. Kii sapeur. Sapeur fa la nekk.
Sapeur, waaw, fa la ne.
Sapeur rakku Quench.
Waaw.
Fa la nekk.
Waaw, fa la nekk.
Instant bi écurie Bargny nga nekk. Lan moo la jëlee école de lutte Boy Niang?
Non, écurie Boy Niang, li taxoon ma dem fa gisuma ko foofu. Su ma dëgg rek laay wax nag, si tale laa ne, parce que ñoom teguñu ma loxo niñ ma war a teg loxo quoi, parce que.
Jàppale wuñ la liñ la war a jàppale.
Waaw, parce que sama problème ak ñoom, sama combat Sam la jëkk jógee.
Sa combat ak Samba Seras.
Seras, waaw. Parce que Sam aussi moo ma gën a jege foofu. Te en même temps fi ñuy entraîné am na benn magam boo xamante ne nii Si bunte foofu lay liggéeyee. Si bunte école bi. Man sama xel dalul si na xam nga mbër mu jóge si defet, mais man su ma jogoon woon si defet, ñi mën naa bëree yow sax ñëw ba sa biir kër. Mais damaa jóge si defet, wax ji bari. Loolu andi ma tiitaange, ma am sama bopp, am yeneen ñu si ne. Ma xaw a lii man nag ma préparé fi sama combat, te li ma ko préparé fi rëccu ma ko. Sama grand coin sax dama doon woo fajar teel ak mbay arabi, ñoom gaayeb, ñoom jabeel ak ñoom gaayeb.
Baye Mbaye, Baye Mbaye arrêt bi.
Combat boobu laa bi ma juddoo ba tey instant combat boobu si laa ma si contact fajar. Préparé ko préparation bu métti.
Mooy sa deuxième combat bi.
Waaw.
Sa diggante ak
Samba Seras. Après si laa jógee ma am si ndam, mais après sama problème ak ñoom nag bi may def stade kenn ñëwul si ñoom. Chauffeur bi ma yóbbu moo toog sama siisu coach. Après ñu jóge affaire bi métti ma. Man ma tam ma daan toog tale na dañ ma seetaan nii. Après Modou Mbaye sax moo wax ba ma bàyyi wax ji noonu mu sedd. Après ñëw sama benn mag nakaan booy bi dafa bëgg a yaaxa suñu der. Toog na tale wax wax. Ma ne leen ñii man a ñëw ñii yow dañuy woo, mais duñ ma woo. Parce que man li ne sama xol xam naa ko. Man merew ma leen nag, parce que xam nga la moo tax. Nit ku nekk man ku ma déggal Bargny fii li génn la dem ikiri, toogal sa dëkk fii, loo am nga bokk ak sa waa dëkk, parce que moo gën a wér. Parce que la moo tax foo mën a dem si àdduna, loo fa mënta doon, sa dëkk ngay lu mu yàgg-yàgg sa dëkk ngay ñëw, te sa dëkk ni ñu lay sentir keneen mën la ko sentir.
Sa dëkk Ngay ñibbi.
Waaw, parce que Affaire de gox la.
La mujj affaire de quartier la.
Moo tax man ma ñëwaat sama dëkk fii, ku may rey ñëw reyee ma Bargny, parce que man instant man Bargny jaral na ma lu ne, te Bargny tamit, Bargny fii loo tudd mbër te tuddoo booy Bargny. Loolu Yàlla def na ko, man damaa débuté rek.
Boo ne Bargny ne booy Bargny.
Waaw.
Quench.
Parce que
Grand yi foog nga tudd Quench, tudd Forza.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Waaw, ko si teg.
Noonu la fa demee.
Waaw, léegi
Booy Bargny fii ay caatu Bargny ak
après bu ma si jógee ma ñëwaat toog, xam naa ne Bargny kat instant yi il est temps man ma toog fi gérer sama bopp, gérer sama carrière, parce que équipe Boy Niang apporté na ma dara sama carrière, parce que man dama fa demoon yow fa sama xam-xam.
Apporté wuñ la dara.
Billaahi, te man bi ma fay dem wóor na ma ba wóor équipe bi ñi si daax a bëre man si laa bokk, soo limee kenn doo si teg ñaar.
Waaw, mais nag aussi Aussi attention, dem nga fa, li nga yaakaaroon peut-être sa carrière ni mu war a demee demeewul noonu.
Lu ma leeroon la.
Mais du yow kese, parce que tamit xam nga Bala Seck. Bala Seck xam nga ko.
Bala.
Bala Seck.
Man écurie boobu doo ma lim la lim ay Bala Sega.
Non, dama ne xam nga ko laa.
Bu baax.
Waaw, kooku dafa mbapat sama kanam. Ba mu ñëwee ci arène bi dafa bëre trois combats, trois victoires. Mais da cee jógee enchaîné trois combats, trois défaites. Mujj jël bàyyi bëre.
Bala.
Bala Seck, mais kooku dañ ko yaakaaroon.
Bala Sega.
Mais dem na bañ ne dem na, après mu deltuwaat, mais Loolu dafa am ci làmb.
Bala. Bala Sega, boo toogee moom, nga laajte kon mooy Boy Bargny ak qualité Boy Bargny. Man écurie boobu man dama fa daa taxaw, ku ma bëggul mu daan ma doo ma daan. Ah, déggoo li ma la wax?
D'accord.
Parce que man Yàlla la fa def foofu dama fay baal sama bëre. Foofu bi ma fay soog a dem sama premier jour ma takk fa sama ngemb. Billaay wallaay, boo ñaa bi mu ñëwee daf ma jël jour boobu, daf ma fu ma taxaw mu fekk ma fa pour kontaan man, parce que instant yooyu am na lu mu gis si man. Gars yi présenté ma ñëw na ma booy ñaa na ni Boy Bargny ñu woo ko na ko Modou Gueye kaay mu ñëw. Bi mu ñëwee paa bi naka kii bo Bargny la dëkk. Est-ce que xam nga ne ñoo mu tuddee Boy Bargny, mu tudd Boy Bargny yow bu ma ko woon de, te tuddu ma woon sax ay Boy Bargny.
Bi ngay mbapat fii, bi ngay mbapat fii noo daan wuyoo?
Bi may mbapat fii,